Voilà, mbokk yi, ñu bu baax a baax, plaisir la ñuy am comme ni koy defee tous les jours ci seen émission Entretien avec Dalal Suñu Gan, waxtaan ak ñun ci actualité réew mi. Am plaisir dalalaat tey Saa Wolof, nekk chroniqueur wala actrice, en tout cas ñu nar a waxtaan ak moom ci actualité réew mi. Saa Wolof, nuyu naa la bu baax a baax, plaisir dalalaat la ci kër gi bàyyi la nga
Maa ngi lay nuyu, di nuyu mboolem waa Public SN gépp, di nuyu suñu jigéen, suñu xarit soxna Aïssatou, ndax am na ay valeurs yu ñuy partagé, muy des valeurs ceddo. Loolu it mu bokk ci li ma ko nawee, donte nag bariwul lu ñuy ànd ci xalaat wala yu demee noonu, mais loolu la, c'est la bonne guerre comme ni ngeen koy waxee. Voilà, di la jaajëfal bu baax.
Jaajëfal bu baax a baax, en tout cas plaisir la dalal la ci kër gi. Dañuy taxaw bu baax ci sortie bi nga xam ne nii le président de l'Assemblée nationale actuelle daal dina koy amal ca RFI ak France 24. Balaa ñoo ñëw ci fond dossier bi, naka nga gisee dans ci forme bi interview bi nga xam ne Ousmane Sonko daal na koy amal en 17 minutes ak ces deux journalistes français?
Waaw, bu dee ci forme bi, lu am solo la. Nga xam ne depuis mu jógee fële, nga xam ne ñu dàq ko, noonu laa ko mën a waxee, waxtaan na ak waa Sénégal. Bi mu waxtaanee ak waa Sénégal, am na ñu fa ñëw ak yu demee noonu, waaye am na message boo xam ne dafa war a jot sëkk l'Occident xam ko, te nit ñi ñi ngi ko doon wax, te ñi ngi ruumandaat naan seen loxo mi ngi ci dàqam. Ndax waaw, ndax bi mu waxee ci affaire loi durcissement des peines, am na ñoom nuñ ko jëlee. Boo xoolee ci laaj yi sax, am na laaj boo xam ne Prelman mi ngi koy laaj di wax ne ñi ngi traqué nangam nangam, di xool ay téléphone wala, mais daf ko recadré waat. Bon, loolu li ci am solo mooy kon jamono bi waxtaan wi, maanaam à travers France, te ñun bu amee Occident ku ñu gën a noggatu, c'est la France. Mais à travers France, à travers ses journalistes, seen ay journalistes, ci la waxee ak ñi mu bëgg a waxal ñëpp. Kon bu ñu waxee ci forme bi, lu ama am solo la, waaye tamit am nag ñaaxe loo xam ne mën naa galvaniser suñu équipe nationale, surtout loolu la tëjee. Waaye mu am benn jàngat boo xam ne jàngata laa ko ci biir, xam naa buñ ci duggee. Mais kon bu ñu waxee ne forme bi mooy fi mu amee ak ni mu amee ak jamono bi mu am, dox na waxtoom.
Dafa am ci média boo xam ne nii Ousmane Sonko yàgg na di leen indexé, mu di France 24. Et d'ailleurs gisoon nañ ci benn ci ses déclarations mu ne suy def conférence de presse, France 24 ñëw, soit moom mooy dem wala ñoom ñu dem. Est-ce que aussi tey mënuñoo ne dafa revenir sur ses paroles gannaaw interview?
Maanaam buy def.
Nee na buy def conférence de presse, ces médias laa ñëw, moom mooy dem wala média yi dem, maanaam du wax seen micro. Wax na ko mu ngi woon ci opposition bi, je pense que comprendre nga.
Bon, loolu xaj na tolluwaay la ci jamono boobu, parce que bu fekkee ne jamono bi kii dafa taxaw di la affaiblir, mën naa koo jàppee, du teewlu ma li ngay wax, mais man mën naa ko nattee ci lenn mooy ndax voilà, mooy non, même bu fi nekkee, xam nga man aw ma problème. Man li may wax rek, l'essentiel nit ki wax na ko nar. Xam nga tey am na RT micro RTS benn jamono boo xam ne ñëw na mu dindi ko, am na lu tax. Voilà, ñoom bu ñu demaatee ba soppi toogaay, ñoom ñoo ñëw, yaakaar naa ñoom ñoo xool, seetaat, xoolaat seen bopp, doxin wi ñu daan doxal. Tey Ousmane Sonko ci boppam neexalu leen ci wala nangam ak nangam ak nangam, mais buy wax ak ñoom, dafay wax ak ñoom à travers ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Tey fi ñu waxee am na lu ñu doon salfaañe xel yi, nga am utilité taxaw wax ak ñoom. Man noonu rek laa koy gisee. Weddiwu ma ne waxu ko, fàttalikuwu ma ko, teewluwu ma ko, mais bu doon ci jamono dama jàpp ne, xam nga, dafa am wax lu dul dëgg nuñ ko catégoriser. Bu dee ñun ceddo yi nag, ñun moom ñun xamul ñoom fépp, parce que sax bu ñu waxee sax sukkandikoo ci Sëñ Touba bu nee fi nun, parce que l'islam dafa am nu mu catégoriser, maanaam wax lu dul dëgg, bu dee fen nga ci bëgg a jublu, muy dafa am bu araam, am bu ñu sib, am bu ñu sopp, am bu yegg sax ñu daganal ko ci wàllu. Waaw, bu dee ci wàllu stratégie de guerre, nangu nañ ko fa, dagan na fa, ak ci diggante soxna loo xam ne tey nga wax ko pour dundal yaakaaram, soxla nañ ko fa. Sëñ Tuubaa moom bi mu koy indi, daf ko indi ñeent yooyu yëpp, waaye daal ne fi nun moom benn daganu ci. Fi nun nag mooy, man damaa jàpp ne fi nun mooy nun Sénégal, nun nangam ak nangam ak nangam. Kon foofu laa ciy waxe. Man bu doon man la tey, su ma xasoon a wax ne du ma mas a ñëw nangam ak nangam, man jàpp naa ne du ma ci delluwaat.
Loolu man la. Mais dama xam ne
C'est ce qu'on appelle une conviction quand même.
Non, teewul nga am conviction de. Li ma lay wax, li ma ci jubloo wax mooy suñ demee ba ci l'islam ak fi l'islam teg loolu ba man la ko nangul, xam nañu ne ci stratégie de guerre, parce que sa ennemi da nga koy nax, da nga koy bett. Tey ci géopolitique mondiale fi mu toll dafa laaj loolu.
Am na solo. Fi ñuy ñëw moo di ci sujet bi mu di en 17 minutes, Ousmane Sonko ak it ñi mu ci àndaloon daal dinañuy traiter les actualités. Bi ci njëkk bokk na ci actuellement relation ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le fait que mu exclure ko, mu dàq ko tout simplement ci primature. Question bi nga xam ne nii posé nañ ko te Sénégal yëpp di ko posé wu: pourquoi les gens de Pastef dàq ñu Bassirou Diomaye Faye ci parti bi et ñu bàyyi ko ci ba tey? Moom sa réponse dafa ne moment bi moo jotagul, mais à l'heure actuelle ñu jiiñ ko ne dafa trahir leur projet, ndax gàdd génne woon ko ci daanaka Pastef nekkutoon lu gën a objectif.
Non, objectif, yow yaay jàpp, yow yaa jàpp ne lii mooy objectif. Objectif mooy liñ ki dàkk. Lan ngay dàkk? Est-ce que bañ ko cee génne gënul? Am na ñoo xam ne jaruñoo, non, jaruñoo yàq encre. Encre bi ngay def naan génne naa diw, kooku moo génne boppam, bàyyi ko ca sax dafa am lu muy fàttali. Ah non, li muy fàttali mooy li Pape Cheikh waxoon, ñi sa njub gi di fàttali seen njubadi gi. Kon njubug waa parce que ah gisoo li xew nii ba léegi moom mi ngi ci biir. Tey bu doon tey ñaari wujj yuy wujje nekk ci kër, kii gore, kële wor jëkkëram. Ah, jëkkër ji xam ki gore, saa su nekk njëkk yi di ñëw di takk ke di tagg kële wala nangam nangam wala nangam, ban moo gën a metti ci kooku? Wàcc ko mu dem feneen wala mu toog ci biir kër gi di souffrir, bu ci gën a metti? Man du ma la defal li gën a neex. Xam nga tey ngoruk El Malick gi mu wane tey, li xew mooy doo ma gën a gore. Xam nga dañ daan wax naan tey nga xam ne maa la gën di mbaam ñaari mbaam, tey nga xam ne maa la gën di xaj ñaari xaj. Buñ demee ba nit naan tey nga xam ne maa la gën dis gor, loolu lii moo taxoon suñ sëriñ si di woote. Ah, jikko yooyu commencé woon a raaf wala nangam nangam, tubaab bi tàmbalee def teg système bi di soppi jikko yi. Loolu bokk na ci li tax sëñ Touba 1883 mu nekk ku jàng rek indi woon fii man ngaa yeewi ko. Kon mbir mi du taal daaray jàngu rek wala nangam nangam, tarbiya la, tarxiya la, projet de société la woon ko. Léegi nag jikko yu mel noonu, valeur yooyu nga xam ne moom la sëñ bi doon jàngale, moom la maam Sidi As Malick doon jàngale, fraternité bi nga xam ne moom la suñu mbokku laayeen yi, boo leen xoolee, ah maa ngi tooñaale sama mbokk ma limaamu, moom bëgg waroon naa ko fee fekk defal ko bagage, xam nga.
Moom mooy sëriñ.
Non, kooku du dara.
Loolu moom mënta ne soo waxee ku moom affaire bi, mu ne man maa moom affaire bi.
Non, du ci dara.
Moom nee na moom en tout cas moom moom affaire bi.
Kene maa ngi déggante yaay ji mu nekk ci suuf, lu ne mu wax di ñu jéem a ruube quoi, xam nga. Voilà, loolu noonu li ci am solo mooy li ma wax, wute wut ak vertu yooyu. Vertu yooyu nag su fekkee ne moom la ñuy indi ci kii, ñu dem a dem ba tey noonu ko El Malick defee lu raar, ah ñu ne déttawaay waxuma damay jëlale ne, mais ñëwal ci Abdoulaye Thomas Faye. Abdoulaye Thomas, Momar Talla Ndaw bi nga xam ne moo nekkoon secrétaire d'État, moom dafa suspendre woon kii am mandat député. Moom mu jël Abdoulaye Thomas, gis nga taxawaayam ni mu amee ci assemblée ak valeur yi mu fa indi. Mais bi Momar Talla ñëwee dane ni ma gisee sama rakk ji nga xam ne moo ma suppléé woon, jarut may jëlaat sama kii, naa ko fa bàyyi, xaj na moo ma fa gën, moo ma fa tane. Xoolal loolu dèjà, loolu mooy liy njëkk a doon ay vertu ngor. Loolu bi mu ne toq ci nopp Abdoulaye Thomas, dane ko non, da ngay ñëw jëlaat. Kooko ne du ma ko jëlaat, man maa war a ñëwaat, maa suspendre woon, man maa ko sandaamtaloon, léegi maa ko war a àjji jël wala maa ko war a ajaat, jëluma. Kooku dem ci rajo communautaire Ndoukoumane ba ne leen mi ngi nii, bi may nekk député yëpp teewul moo nekk sama ginnaaw, lu bari moo ma koy xelal, ma nga woon fee, waaye directeur yu bari bu ma waree def ak moom yu baax baax yu bari mu wax ko, mu ne leen léegi nag far comme moom ki man maay démissionné def caaxaan. Abdoulaye Thomas def dëgg ba mu jigi ñu ne ko ah bay boo ko ñëw jël kooku doo ko ñëw jëlaat. Xoolal ngor googu, xoolaatal bi El Malick defaateelee wayan xalibu ila ahlihi masrura ba mu demee Jolof.
D'ailleurs yow yaa tudd El Il faut que aussi dinañ fa taxaw. Je trouve que ne yéen ñëpp da ngeen koy jël comme exemple de oui, El Malick li mu def acte góor la, mais quand même El Malick dañ ko nommé en tant que président de l'Assemblée nationale.
Nommé wuñ ko, dañ ko élire.
Effectivement, dañ ko fal en tant que président de l'Assemblée nationale. Ñu fal ko, mu nekk fa. Le fait est que mu bàyyi.
Kan moo ko fal?
C'est les députés.
Waaw.
Le fait est que ñu bàyyi chaise am pour benn nit, loolu est-ce que vraiment respecter les Sénégalais la? Foofu ngor dañ koy éloi, dañ koy jël yóbbu ko fële, mais dafa bàyyi chaise am pour uniquement au profit d'une seule personne, mu di Ousmane Sonko.
Ngor nga bëgg a exclure.
Non, mais foofu amul ngor, foofu c'est jouer avec sentiment au Sénégalais.
Déedéet, sentiment wu Sénégalais yi comment bay lor sa bopp bu fekkee ne alal la wala nangam nangam. Non, dañu jël benn projet pour projet bi egg bon port.
Mais yéen a waxoon ne projet bi nit incarné.
Waaw, léegi looloo tax.
Non mais si là projet bi da ngeen ko jël personnifié ko autour de Ousmane Sonko, tout c'est Ousmane Sonko.
Déedéet, yow yaay foog loolu. Yow yaay foog. Waa léegi lu tax Ousmane Sonko moom bi mu demee ba projet bi nekk ci moom rek, lu tax moom yemalewu ko ci boppam rek comme ni Karim Wade def wala ni Khalifa def? Xanaa dafa dem moom ci niñ ko personnifié moom, loolu mu tax mu joxoñ nit. Doo wax loolu.
Parce que amutoon échappatoire.
Khalifa amoon na échappatoire wala amoon?
Mënutoon nekk candidat.
Déedéet, Khalifa mënoon naa nekk candidat 2019. Dama lay laaj. Lu tax moom defalu ko Barthélémy Dias wala mu defal ko Madiop Diop?
Mais est-ce que xelam demoon na foofu?
Ah, lu tax laa léegi nag xelu Ousmane Sonko ma ca dem, loolu nga war a magnifier. Xam nga yaa moom xew yi doy na sëkk cër, yaay séddale doy na sëkk cër. Ousmane Sonko gore di séddale ngor googu nag la ko El Malick wax ne ko dooma ko gën a def. Beneen bi nag, boo jëlaatee projet bi jël Sénégal, xam nga tey boo xoolee discours am tey rek, il faut être Ousmane Sonko pour le faire. Non, mooy bi nga xam ne moom la def ak interview bi. Kon ku mel noonu, xam nga nee na lu mel nii nit parti boo xam ne dafa am doole ba seen leader am doole ba nangama, buñ xëyee dàq ko, dafa am malformation politique lay def lay doon. Bu boobaa mooy tax ku mel ni El Malick mën a ñëw jox ma lii, te jox gi ma ko jox, su ma xamul woon ne gën na ci projet bi, du ma ko nangu. Waaye sax danañ xool nu mu gën a mënee wéyal liggéey bi. Xam nga kon Ousmane kon sóoraale na loolu. Li leen loi may nga xam ne terewu leen ko, loolu la ñu jëfandikoo. Feeg jalgati wuñu loi, amoo loo leen wax. Te li ñu def, lan nga koy natte? Mooy projet bi. Te lii Jomaay moo ñu ko moo ko wax, ma dégg dafa taxaw booba maa ngi ñu ngi fii ci coalition Jomaay seen si maanaam siège Pastef bi nekk si Cap fii, fa la ñëw fekk mi ngi sol lu bleu. Le 14 la génn, le 15 la woon hôtel Azalaï, tombeek àjjuma, samedi heure bi yoor yoor mu taxaw ne fàttali nañu le 7 janvier 2023 la leen Ousmane Sonko dajale ñoom ci seen siège fële, wax leen waxu plan B. Ñoom ñu ne ko utuñu plan A B, utuñu plan nangam, yow yaay suñu plan A ba Z, bu dul yow du doon keneen. Maanaam kon Jomaay ak waa Pastef yëpp jàpp nañu ne Ousmane Sonko képp a mën a dem, ku ñu leen mënoon a jox ci ñoom doo am résultat. Nee na ñu mettre ko en minorité, nii la ko waxee. Mu ne noonu ñu ko mettre en minorité, teewut moom mi ngi doon liggéey ci plan boobu ba ci la def vidéo yi ba xëy tey def Sonko 2024 ba bi mu jàllut mu doog mujj joxañ ma ba ci ngeen ma fale. Mu ne foofu nag Ousmane dane ko woon bi ñuy waaj a génn dañ leen a may ñu gisee. Sonko nag moom dane woon dama ne leen andil leen ma Jomaay, te man waxi Sonko laa gën a gëm. Bon, may ñu gisee la sax waxam sax am na, mais comme Sonko dana andil leen ma Jomaay, moom buñ ko indilee mu ne ko.
Ku nekk wax bi la intéressé rek.
Waaw, non, dama ne xam nga bee weddiwul bee, parce que bu ne leen andil ma Jomaay, waa pénitencier yi may nañ ko mu gisanteeg moom fa mu nekk. Waaye li Sonko wax dana leen andil leen ma Jomaay, dénk ko ay kàddu. Kàddu yooyu mu ko dénk, yan kàddu la? Dane ko projet bii utuma ci, xooluma ci way jur mag wala rakk wala frère de parti, jaamu Yàlla laa ko def. Lépp loo xam ne moom laay jël projet bi laa koy natte, xool ndax baax na ci wala baaxu ci. Kon tey loolu Ousmane Sonko jëfee, moom la waa Pastef fi jëf, dañu jàpp ne lii moo gën ci projet bi, te projet bi biñ koy teg pour réew mi moo tax. C'est ça, loolu mooy li nga xam ne tey moo ci feeñ. Kon mënoo wax lu dul El Malick li mu seq ak ay nawleem muy ngor googu sàmm na ko kéem kàttanam, voilà.
Dañuy ñëw ci gouvernement bu bees bi, formation gouvernement bu bees bi. Moom Ousmane Sonko ci déclaration de presse bi mu amal dafa wax ne en 72 heures mën nañu daaneel gouvernement bi, mais duñ ko def. Démb nee na su nécessaire dinañ ko def. Ndax jàppoo ne loolu c'est des petits ay message Ay message de menace la envers le gouvernement actuel bi nga xam ne nii toog nañ.
Dànkaafu la, waaw. Mooy nu ngeen luy dànkaafu ci tubaab sax, tubaab non, pas menace, yeggul ci menace, mooy prévenir nit ki.
Waaw, da leen di prévenir.
Waaw.
Da leen di menacer.
Non, man nga ko waa, non, boo jubadee menace la ci yow. Bu dee jubadi nañ, menace la ci ñoom. Léegi moom da xam nga Ousmane dafa jaar ak Sénégal fu bari foo xam ne da ngay xam ne ku bëgg Sénégal kat ñii muy waxal ci homme politique yi moo leen gën a bëgg Sénégal. Loolu nga ciy feeñ mooy duñ ko jëfee. Xam nga tey loolu man mën naa jàpp ne tax na choix bi ñu naroon a def ci beneen premier ministre bu dul moom, ñu far def ko ci Al Amin Lo, jàpp ne Ousmane dana ko rus, parce que Al Amin Lo nag am na luñ ko xamal, ay vertu yoo xam ne xamal nañ ko kersaam ak ni ko Ousmane kii ak yu demee noonu. Kon mën nañu jàpp kon bu ñu tegee Al Amin Lo, gisuma fenn. Man dama waxoon ne booba sax gisuguma Al Amin, dama ne am na profil yoo xam ne suñ ko présenté woon, Pastef du def motion de censure, groupe parlementaire Pastef du def motion de censure. Xam nga laa gisoon Mamadou Matar Cissé mi ak ku mel ni Abdoul Mbaye. Ma ne ñii suñ leen tegoon, Pastef du def motion de censure. Mais imaginez nga jëloon Abdoulaye Daouda Diallo def ko ministre ak les affaires 94 milliards, bu ko Pastef defut, bu boobaa war na askan wi buñ ko censuré wu. Ah non, jub jubal jubbanti.
Pourquoi?
Waaw.
Ngeen ne profil yooyu bu ñu ko tegoon dañoo war a def motion de censure.
Moom laa lay wax ni.
Un gouvernement dañu ko soxla un premier ministre compétent.
Waaw.
Koo xam ne nii day dem waxtaan ak les bailleurs, koo xam ne nii day mener l'action du gouvernement normal à la lettre.
Marshal Pétain doomu France la woon, xeexal na France, am na xam-xam, mais daa xëy wor, nekk collabo, wor France. Foofu laay waxee. Ku mën a jël ka nekk ministre finance, 47, 45 milliards marché armement nga man koo def pour ñu décaisser ko juboo ak yeneen yu mooy bañ. Ma daal ne Aly Ngouille Ndiaye buñ ko defoon motion de censure, koo xam ne intérêt Sénégal dañu taxaw tey ci ArcelorMittal waroon a am lu ëpp 2000 milliards, ngeen mujj arrangé wu ba muy 75 milliards. Ndaw si ñuy wax Aïssa Gassama nga xam ne moo nekkoon agent judiciaire de l'État, bi ñu ñëwee di ko signaloo, mu xam ne du intérêt Sénégal, daf ne du ko signé, ba looloo tax ñu dàq ko, ñu tebbi ko, tabb fa Antoine Félix Diome. Du Antoine Félix Diome moo signé nag la, rassurez-vous. Xam nga ko signé, c'est le ministre lui-même, Aly Ngouille Ndiaye. Loolu ak njub la. Rapport de présentation Petrotim, ñooñu ñoo taxaw tey. Kooku ko defoon ministre bu waa Pastef defut loolu, nga ne nga kii ku mel ni Amadou Ba bu ñu ko defoon premier ministre. Foofu laa doon waxee. Léegi nag def nañu kon tey man ñi ma doon pronostiqué di ko xalaat, Mamadou Matar Cissé ak yooyu, Al Amin Lo sax moo leen ci gën a jekk, nga xam ne si fii. Non, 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 baaxoon na bu ko ñu ko defoon ñu ko def, mais dama ne le fait que ñu jël Al Amin Lo, xam naa ne sax ñoo ci gën a jekk man ñeneen ñaar ñi ma doon wax, parce que bu fekkee ne même bu fekkee ne nekkul politique wala nangam, nekkoon na secrétaire d'État, doon nekkoon à la primature. Waaw, non, waxuma bële ci biir projet bi ñuy faloo laa wax. Nekkoon na secrétaire daal, nekk fere woon à primature, xam lu bëri ci mbir yi. Après muy nekk di suivi li nga xam ne tey moom mooy vision 2050, l'agenda 2050, foofu laay waxee. Léegi nag mu des nga tabb gouvernement boobu nga teg ko. Kon amuñu pour motion de censure. Léegi wan nga ne lii am naa capacité. Ousmane Sonko du tey bi ñu nekkee tournée ci campagne, yaa ngi fàttaliku émission bi mu amoon ak waa Walfadjri, ñoom Moustapha Diop ak yooyu. Keroog constitution bi la teg di leen wax prérogative assemblée, li mu mën a contrôler dëkk wala dara. Alaaji Sidy Lamine daf ne réew suñ ko ne woon ñett yi réew faaw mu am ko, waaye réew mi da ciy ñàkk benn, ban lay tànn? Mu ne buñ ne ko réew mii day am président bu baax, am assemblée bu baax, am média yu baax, maanaam presse bu libre, indépendant bu baax, ñu ne benn nag faaw mu ñàkk ci. Mu ne xam nga ban lay tànn? Mu ne président la naan bu mu ci am. Nee na président mën naa bañ a am ci réew, teewul muy dox, mais nee na réew mënul dox baax te amul assemblée bu baax, mënul baax te amul média, presse bu baax. Kon te loolu maa ngi tàmbalee gis ne Sénégal 15e législature bi laa gëm ci yi ma fekke ak yi ma fekke wut, nga xam ne xool naa ko bu baax a baax a baax a baax, waaye laa gëm ne c'est le meilleur
15e bi nii.
Bii opposition comme pouvoir nag.
Non, lan moo lay wax ne lan Ban yan indice ngay joxe que ne oui, moom moo nekk meilleure assemblée nationale? C'est jugé 15e législature bi, moom la ñu jugé législature bi gën a catastrophique ci li fi jaar yëpp.
Ñooñu
Yow, ci lan ngay sukkandiku ne bii kat moo gën ci li fi jaar yëpp?
Su leen neexee ñu wax ko, mais boo demoon xool kër ga képp soppiku na, nga romb ko, loolu mooy forme bi, ndoxalin wa tey ci wàllu nangam ak nangam, da ngay pointé, amatul billetage wala nangam ak nangam. Tey suñuy war a vote wala nangam nangam, gis nga ni mu moderne, ñu def ay jéego. Waaye bu ñu ñëwaatee ci qualité député yi, qualité député yi, xam nga tey fu ku mel ni Aïssata Tall Sall.
Mais elle est excellente La question.
Waaw. Ah waaw, mais ah kay, moo tax ma lay wax, boo ñëwee gis ku mel ni Maguette Sène, soo ñëwee gis ku mel ni kii Jonn, Babacar Jonn bu AFP, soo ñëwee gis ku nekk mel ni Tahirou Sarr, même bu fekkee ne nekkoo di ko ànd ak moom ci yëpp, ba ci sax Thérèse Faye ak ñeneen ak ñeneen.
Les députés de l'opposition nga nekk.
Loolu laa bëgg a njëkk a wax. Waaw, léegi nag nga ñëw.
La crème de la crème, loolu kay.
Waaw, non, xam nga opposition moom, bépp assemblée opposition du am lu bare. Te booy dem assemblée, am nga 165 députés yooyu tànn. Député yooyu nga xam ne da nga leen di tànn, 10 ya ña ca gën ngay teg. Kon bu nit ki amee lu dul 10 wala 15 wala 20, ya gën la am. Foofu laay waxee. Léegi nag boo ñëwee ci Pastef, na assemblée bi di doxee, gisoo fa yenn scandale wala yenn tappale yuy xeex ak wala ñu naan la nangam ak nangam, du ñàkk xët-xët yenn saa yi wala nangam ak nangam. Nga gis débat bi jaar yoon, amul bind sa ak nga commencé par El Malick mi nga xamee ne tey moom moo ko jiite. Nga xoolaat ci wàllu marathon budgétaire bu ñu koy def wala nangam nangam, rotation bi def na ba yegg tey ci nga xam ne tey mooy président groupe parlementaire l'opposition, muy Racky Diallo. Même bu dee sax moom laa gis sax ku doon présider mu ami lakkin, mais da nga gis sax député opposition bi nekkoon di ko ñaawal wala nangam, mais dañ koo gunge. Fi ma lay waxee, waxuma nag ñoom Roqi Njaay yi nga xam ne ay mbenn fay ay ñooñu nga xam ne ñoom bu ñuy ñëw di présider zéro faute. Dama bëgg nga indil ma lenn loo xam ne tey assemblée def nañ ko te waruñ koo def, doo ko wax. Te boo yegg si woon tey, mën naa laa yegg si.
Du sama rôle pour wax ne.
Ah non, mais da nga ne ma, mais wax nga ma.
Non, mais yow, man je pose des questions, toi tu réponds. Donc man su ma fi nekkee, mënu ma fi nekk taxaw taxawaayu opposante, donc.
Waaw, mais laaj nga, nee nga ma nee nañ moo gën a catastrophe.
C'est jugé catastrophique.
Waa léegi yow ñooñu la koy wax.
Parce que y a des députés yoo Da ngay gis des députés yu taxaw ci kanam ne oui, ñun des députés de Ousmane Sonko lañ.
Non. Non, xaaral.
Pourquoi ngay taxaw ne yow man ma voté, yow nga voté, keneen ak keneen voté, ñu ne penc ndaw réew mi? Penc ndaw réew mi la ñuy wax, waxuñu penc Ousmane Sonko. Penc ndaw réew
Kon fan mooy penc ndaw? Xaar ma jubanti la. Kenn du wax Non, loolu assemblée tuddul penc ndaw réew.
Assemblée nationale. Nu mu tudd?
Ngombalaan.
Lan?
Ngombalaan gi.
Non, loolu sa olof la yow.
De, non, pas.
Man dégguma olof yooyu noonu, sa wolof, s'il te plaît.
Non, da nga ko war a, non.
Ku nekk ak ay olof yow léegi nag, wax dëgg fa neex Yàlla.
Français noonu nga ko jàppee.
L'hémicycle.
Non, dama lay laaj.
National.
Ma ne.
Dama la ne fa nga xam ne nii moom nga député yi, les 160, ñun lañ fa teewal, yow lañ fa teewal, keneen ak keneen, le mendiant lañ fa teewal, le vendeur de cacahuètes lañ fa teewal.
Yaa ngi insister ci bii de.
Waaw, bien sûr, dinaa ci insister.
Daa mel ne bii mooy sa bouée de sauvetage de.
Non, taxawal. Nga taxaw foofu noonu ne man Ousmane Sonko, député Ousmane Sonko laa. Waaw, ministre bi fi ñëw di nga xam ñun Ousmane Sonko lañ fi nekkal nii. Est-ce normal un ab député taxaw ne man Ousmane Sonko laa fi nekkal, alors que ba ñuy voté ji, ñun ñëpp a dem voté ji? Encore une fois, dangaa voté, mu voté, Yàlla xam na ku ñu voté, mais dangaa voté, mu voté, ñu fal des députés osé taxaw ne ñoom benn nit lañ fa nekkal. Waa fii beneen gouvernement buñ fi tabbu te Ousmane Sonko jotewul aval bi, dañuy def motion de censure.
Waaw, c'est pas normal.
C'est pas normal. Donc lii am na yenn député yoo xam ne nii mérité wuñu woon nekk à l'Assemblée nationale. Donc quand tu me dis que ne ñoom ñoo nekk meilleur.
Yaa ngi taxaw ci question boobu, teg ma koo laaj rek ma tontu ci ñu wéy.
Xam nga tax dama ciy taxaw? Parce que dama àndut ak yow ci li nga wax. Assemblée yi fi jaar yépp ay assemblée yi catastrophique la, mais bii daf ci raw.
Loolu kay moom.
Loolu rek moo tax mu raw ci. Waaw, xam nga laaj naa la sànq. Waaw, léegi sa perception, laaj naa la sànq ne la wax ma lan la nit def, waxoo ma ko ba lii bii ngay doo ko am. Waaw, non, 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 mais soxna si nag, non, non, soxna si, faaw émission bi dem. Xam nga man mi ngay waxal. Non, non, man mi ngay waxal, xoolal, yaa ngi wax ak ku transparent. Non, non, rela da nga taxaw ci question bi te mënoon. Non, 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 man naa la man. Man la, non, non, dama lay wan ne la maay ki gën a yomba laaj.
Non, mais xam nga nee naa la kii.
Soxna si, soxna si, soxna si, xaaral, soxna si, bul taxaw taxaw di kii li ngay wax nii. Dama ne la c'est pas normal député di wax lii. Te wax nga ma ne ma léegi dama lay laaj, tey la ko fi député masa wax? Dañoo war a indi li gën nag. Moo tax ma naan la c'est pas normal, rawatina ci Pastef ñuy taxaw di ko wax, parce que ñun ñoo prôné ne lii la ñuy def. Rupture, rupture dafa war a bokk ci li nga xam ne maa ngi tuub. Rupture dafa war a bokk ci lañ daan wax wala daan ko def mu bon, kenn bañ ko yëkkati ci ñun. Kon ci suñu propre kii laa ko wax ne la c'est pas normal. Pourtant lu normal la ci Sénégal buñ ko xoolee li fi daan jaar. Ah, ñaata député nga gis ñu wax li man député diw laa ba pare di ko jëfe? Ñii sax jëfe wuñ ko, dañ koo wax pour menace, xol bu tàng. Non, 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 xam nga tey su may wax loolu mooy jëluñu assemblée di ko xeexe. Fii la fay xew nii te ñee am fa 130 suñu meloon ni ñële. Fii nga xam ne da ngay waaj a wax assemblée bi yëpp génn bala fa menam Ousmane Sonko, loolu am na fi. Ay député ngay taxaw tey ñu lay dóor rek wala ñu lay nangam ak nangam. Ismaïla Diallo mii jàpp nañ ko yóbbu ko ci ruq wulli, masoo koo gis fii. Nga taxaw naan ma yow assemblée bii moo gën a catastrophe.
Mais kuñ fi dóor mu fay def assemblée bi.
Waaw, mais daan na, waaw, mais waaye dóoruñ fi kenn rek. Xam nga ndaag wax ji mën naa yomb quoi. Dama ne la yële weesu, waxuma kuñ fi dóor.
Xam nga yéen waroo leen.
Non, non, xam nga ma dama laa wax wa soxna si, lii laa la njëkk a waxal yow li may wax.
Laa la wax ma xam nga da nga ne.
Waaw, léegi non, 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 xam nga man mii dama laa wax ne la bàyyi naa moo tax xam nga man amoon na fi yow boo ma dégloo li ma la njëkk a tontu, amoon nag man naqari naa waxal mais neex naa waxal. Yow avant nga naan ma war a wax amoon na fi, dama la koo njëkk a waxal ne la ñun, waaw, man mi ne la ñun ñoo woote nangam, waruñu na nit daan defee mu bon wala loolu ñu koy wax. Pourtant bi leen Ousmane Sonko dajalee fii ci Saly loolu dana leen bu leen nekk député wu benn parti wala nangam, lépp loo xam ne andi nañ ko bu jaaree yoon na ngeen ko voté nangam, loolu leen wax. Su nit demee ba benn, xam nga nag dafa am lu xew ci dëkk bi. Xam nga am na lu yóbbu lu woolu Aïssatou Diop Fall bu yàggut. Nee naa leen li woolu Aïssatou, woolu Azoura, woolu keneen ak keneen, mën naa juumloo ku ne, mën naa tàggale ku ne. Fii dafa am benn xeetu wor bu fi am boo xam ne mën naa tàggale ñëpp ak seen sago. Xam nga bi Marie Hélène di wax loolu, Marie Hélène moo ko wax, mooy dëkk pourtant ku pondéré la moom gore bi xolama tàng, xolama jeex, parce que dafa am loo xam ne daf laa bett. Boo ko seqoon ak nit defe ne as gor nga ko seqal, su demee ba leneen am man ngaa waxee nii, mais nit ku bu delloog sagoom da nga xam ne carrément kii melut nii. Foofu laa la wax, bu ñu apprécier assemblée bi, ñu xool lépp, da nga gis ne bii mooy li gën. Te boo ma waxalee boobu, xam nga li taxoon ma la ciy bëgg a teewlu bi nga jaaree gis ñuul ñuul wan nga ma ko. Pourtant boo doon dem feneen ak feneen ak feneen, dinaa la wan ci mu à partir 14e législature bi, dinaa la wax 1962 la xew, nga xam ne première gaa yi wax sax naan ko nangam, ñu jël assemblée dem tëj, tëjal ko député yi ne buñ ñëw. 2022 ñu defaat doon indi ay gendarme, xam nga. Mais bii déggoo loolu li ngay wax opposition comme pouvoir, li ma lay wax ni El Malick Ndiaye bi ñu defee at opposition comme pouvoir, ñëpp a wax ay avancement yu ñu wax di ko sant di ko gërëm, te moo jiite ñoom buñ gisoon leneen dañ koy wax. Kon mooy bi gën.
Loolu aussi ku nekk am nga droit assemblée bi moo gën.
Waaw, mais la déedéet, man laaj naa la ne indil nga ma. Xam nga yow bi ma la laajee, bi ma la ànd laajee, da nga ne xam nga bi ma la laajee, non, bàyyi ma, bi ma la laajee nee nga ma député bu taxaw ne nangam, ma ne la ci assemblée yi ma fekkee yëpp dégg naa ko ko fa wax. Kon loolu waroon naa bokk ci li ñu war a wax. Ma indil la nag lu xew, lu énergie loo xam ne nii suñu ngor mooy tax yenn yi buñ ko gisee mu tàng suñu xol. Donte nag waroon naa góorgóorlu ba du yëkkati kàddu googu, loolu rek moo ci nekk.
Ousmane Sonko nee na actuellement amul nécessité pour ñu def motion de censure et bu ko laajee dinañ ko def. Ndax kàddu yooyu mënul pousser le président Bassirou Diomaye Faye mu jël les devants, utiliser l'article 52 de la Constitution pour rendre par ordonnance? Loolu yéen a ngi koy xaar wala xaaroo leen?
Ah, mu def ko rek pour loolu.
Ah, bu paree mook Sénégalais yi la. Da nga yaakaar gouverner par ordonnance da ngay jóg rek mu yeewu rek.
Si tu te sens menacé.
Menacé ci lan? Lan moo lay menacé? Menace dafay doon lu réel. Da ngay toog ni rek ne non, damaa yaakaar ne lii rek, damaa foog ne déedéet. Dañ la wax ne la soo ma wut, soo defut lu loo xam ne xam nga tey dafa am lu Ousmane Sonko teg nag aj baar bi bu Al Amin loo génnee wax moom, xëy na ñu dàq ko mu dem toog. Al Amin jël fonction wax, fàtte ne sax moom Ousmane Sonko ko proposé, wax wax ba ne ko nag mënuñu defar di Pastef sans Pastef. Biñ gisaatee Al Amin Lo joyanti bi ñuy def passation de service bu gën a sobre, nga gis mu wane pare na ko nag, ah, poste bii nga nekk kat poste bu délicat la, nangam, xamal ne maa nga fi. Xam nga kon kooku jox na lay garanti, wan na ne kaa ñu ànd taxaw réew mi. Léegi nag bu la nit laajee nga ne ko loolu ma waxoon mooy soo defut lu bon wala indiwoo loo xam ne nii du intérêt Sénégal, boo indee loo xam ne du intérêt réew mi, danaa ko censurer wala danaa ko bañ, waaye boo indee lu baax da nga xam ne gënoo maa baax. Lii mooy li mu wax rek, voilà.
Am na solo. Ci leneen li nga xam ne nii dinañ ci taxaw mu di les élections locales. D'ailleurs Ousmane moo ko njëkk a junj ci d'ailleurs foofu nga xam ne ni moo di Dakar Arena, mu di Pastef àndul ci report des élections locales. Ñëwaat na si démb aussi. Xam nga ni ministre dinañu xaar le président ba xam kañ lay jàpp datu élection yi. Là, est-ce que urgence am na pour ñu reporter les élections locales?
Xam nga ne amul, te tegu ko fenn ba noppi jàppagu ko fu mu ko teg. Moom dëkk du tax ku wopp nga jekkali. Dañ ko fi teg pour muy fexe ba dafa waat ce jour la wax de remplir fidèlement la charge du président de la République du Sénégal, d'observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions de la Constitution et des lois. Waaw, léegi disposition yooyu yëpp mooy calendrier électoral daf ci bokk. Su amul lu jàmp lu war a mën a tax nangam gisoo ko fi ba pare xëy di def, yaa ngay wor la nga waatoon. Moo tax Ousmane Sonko en tant que parti politique boo xam ne première force politique mun am majorité assemblée, mu ne duñu nangu. Te pour président mën a dàq loolu, foog mu habilité pour def loolu. Pour nga am habilité, da ngay def li nga wax loi d'habilitation. Ñu ne ko ñu ngi lay xaar. Lan nga ci gis après? Joyantiwaatu coalition, def ay superviseur nangam ba chargé des élections. Lu mu lay wan mooy kon moom mu ngi waaj élection yi. Loolu la doole di jariñ. Bu du woon doole, jarut ab réew di am ay camp militaire ñu leen di tàggat wala nangam nangam. Militaires yi kenn tegu leen fii pour ñuy mayee suusal wala nangam ak nangam. Non, non, su ko jaree rek, su ko jaree rek. Waaw, doole jooju mooy dama laa wan ne sama doole gi ni entraîné naa, tal naa nangam ak nangam ak nangam. Waaye kii si frog si pit, soo frottewul nag dara dëgg du la jam, c'est ça.
Effectivement, am na solo. Démb aussi am na phrase bu mu wax, mu nekk loo xam ne ni il n'avait pas l'habitude de le dire, mu di dëkk dafa soxla FMI, le pays, mu ne on a besoin de l'FMI. Et pourtant c'est Ousmane Sonko moo doon wax ne FMI soxlawuñu FMI, moom moo bañoon restructuration de la dette. Loolu aussi yow ban jàngat nga ci amee concernant dette cachée bi? La question bi ñëw souvent, vu que c'est une dette odieuse, nee nañ ko pourquoi demandé wul son annulation? Nee na en tout cas loolu def ko woon wala mu ko doon waaj, mais mujjuñu ko def.
Ma ne soxlawuñu FMI pour développer dëkk, soxlawoo FMI pour développer, waaye FMI àdduna bi yëpp a ko bokk. Pour boo demoon tey, xam nga la ñuy doyee FMI mooy boo nekkoon ci guute yu mel ni, parce que FMI dañ ko fi teg. Bàyyil xel ne après Deuxième Guerre mondiale bi mu amee, ci la ñu teg loo xam ne dañuy bañ réew dem ci extrême pauvreté. Maanaam mu mel ni médecin bi nga xam ne dara jotu la, waaye ngay dem ñu lay passer visite di la xool, parce que boo sàgganee ba am réew ñàkk, su leen épidémie bu mel ni Ebola ganee, Ebola bi du yam seen dëkk, day jàngoro ji day dugg ci avion yi, day yéeg bato, day wàcc, mu da koy dem wàll ba Amérique. Lu mel ni corona, xam nga fu mu jóge, mujj na àdduna bi yëpp. Yaakaar naa Italie bokk na ci dëkk yi ci gën a sonn. Loolu lu ko waral? Yow Italie boo toogoon rek ne développé naa, daal di bàyyi beneen dëkk. Tey bu fekkoon ne Chine dafa nekk réew moo xam ne amul développement pour gën a mën a am taxaw ci jàngoro ji pour freiner na ko, du am. Léegi nag yu mel noonu la ñuy bañ mu am, moo tax périodiquement FMI di ñëw. Moo tax dette cachée bi bu mu fi amee, man foofu maak Ousmane Sonko ñoo fa yam xalaat, mooy bu dee Macky Sall moo ko defit, complicité FMI ci boppam ma nga ca, parce que su defoon la mu war a def, loolu du am.
Parce que réew yi dañ leen a teg ay normes ne bu ngeen di leb, bu leen weesu fii. Comment nit ki mën a leb ba weesu foofu, mais defaat ay colmatage, daal di ñëw lu mel ni société parapublique yi mu leb loo leen? Mu ngi mel ni rek tey nga am borom kër, sa borom kër di dem mission, jox la ne la mën ngaa leb ba temps, mais bul ko passé. Dépassement ngi ni 1 million la, bu jeexee mën ngaa leb ba dolli ci 500 000, mais bu 500 000 yi jeexee jax nga yegg foofu. Mu wax ko borom boutique yi, wax ko jàllo kër bi, wax ko ñëpp ñi ngay seqal bor, ñu yegg foofu. Nga xam ne foo dem mënatoo leb, te yaa leb ba yegg foofu, pasar pasaree ko nag. Ah, nga dem ba mu yàgg, jékki-jékki xool sa benn doom, xaj na SOGEPA lay doon wala Petrosen wala nu mu tuddati, Petrosen wala SAR ak yooyu, nga woo sa benn doom bi ne ko demal lebi diw, jëli sa ñaq mbootaay. Mu dem mu lebal ko. Bu xale bi lebi jee, bu ñëwee, au lieu yow bu SAR kay, sa doom ji tudd SAR tey, bu demee leb 521 milliards, au lieu mu ñëw defaraat SAR 2.0 ba nga xam ne bu ëllëgee mu mën a raffiner suñu pétrole bii nga xam ne Bonny Light bu Nigéria bi la ñuy jëfandikoo, mënuñu jëfandikoo pour pétrole Sénégal parce que mënuñ koo segg. Au lieu mu def ko ci boppam, mais daf ko joxaat état, état pasar pasaree encore. Mooy sa doom joxaat la ko nga pasar pasaree. Mu dem woo ku mel ni Petrosen ne ko demal lebi 841 milliards. Te 841 milliards li mu joxe comme garantie mooy suñ 18% yi ñu am ci suñ pétrole bi, nga xam ne buñ fayul tey dañuy dem ba léegi suñ pétrole 100% moom moo koy moom. Nga pare, au lieu nga def ko ci sa bopp, nga pasar pasaree ko. Yu mel noonu bu amee, FMI di ko kii, xëy naan ñu ay misreporting wala nangam ak nangam, loolu yaa tappale. Léegi nag fi ñu toll tey muy dugg nañ ci guuta, ñu ne FMI ñoo ko soxla, ñoo ko seq, muy état Sénégal moom mu xulli ba loolu am. Tey soxla nga FMI pour yegg ci mu mën a woo yeneen partenaire pour teg moom. Bu tegee sa loxo pour ñeneen continuer di la noggatu, foofu ngay waxe. Beneen bi mooy Ousmane Sonko, da ngay xam ne tey dafa nekk président Assemblée nationale, warul wax benn wax boo xam ne mën naa tax FMI ak Jomaay, maanaam tey exécutif, am jafe-jafe. Moo tax mu comporté woo ni mu comporté woo nii. Attention, dama lay wax ne la Ousmane, bu homme politique yi taxawee Sénégal, moo leen gën a bëgg Sénégal, ba pare gën leen a xam enjeu yi. Loolu rek moo tax mu waxee nii mu waxee. Waaw, mais xalaat bi mu am ci FMI moom la ci am, moom laa ci am man nii.
Am na solo. Bon, ñaari questions yi des dañ koy regroupé yëpp ndaxte temps bi léegi mu jot. Mu di sa candidature en 2029. Déjà nee na loolu nekk na pour loo xam ne nii c'est primordial, dina ci waxtaan ak parti bi. Concernant Bassirou Diomaye Faye, loolu aussi nee na occupé wul sur sa candidature du président sortant.
Da nga xam ne dafa pare ci moom. Bi mu nekkee fee, xam nga dafa am lu Sëñ Tuuba digle, mooy maslaak ku la jikkoom soof. Am nay jamono li mënta ñàkk rek la ñuy seq muy réew mi. Da nga xam ne Ousmane ku mën a muñ la. Yenn yi nu la ko nit mën a defee ba pare nga continuer woon di muñ ak moom, di ko neng nengal, muy mujj naan daal di la wax sax naan la xunt pour bëgg a jot sa jikko. Nga maslaak ku la jikkoom soof rek, loolu la. Léegi nag bu dara desee lu dul candidat am, parti bi moo ko yor. Tey bu taxawoon naan kii naa boo paree loolu, bu boobaa ku ne mën na ne ah, jàppewul ñu nekkal nit xaram yi, après ñoom xam na ne ay xar la leen jàppe wala nangam ak nangam, mais da lay wan ne ay nawleem lañ. Bu boobaa candidature am da koy samp. Keneen ku bokk ci parti bi wóolu sa bopp, da ngay samp sa candidature. Su nit ñi ne waaw nangam, kon loolu nag mooy def, mooy valider candidature, mais pas moom. Moom dana am volonté bi, bëgg-bëgg bi, mais ña ko war a def loolu jotagul waaw.
Am na solo, jaajëfal bu baax a baax. Balaa ñoo tëj, bëggoon naa ñu ñëw ci mbirum ASER.
Non, bala ñuy ñëw foofu, yow man xam nga wax naa la sànq discours ci Lions yi dañ ko fa dëpp.
Non, dinañ moom la ñuy tëjee parce que match bi demain la, donc faw ma laaj la ci, moo tax man la balaa ñoo tëj.
D'accord.
Voilà, bëgg naa ñu ñëw ci Jean-Michel Sène. Démb génn na def ab émission entretien, ñëw na bu baax a baax dans l'ensemble. Ban jàngat nga def sur sa sortie, mais aussi lan yan zone d'ombre la la permettre nga comprendre démb concernant mbirum ASER, AOPAO EPC, AOPAO Espagne?
Zone d'ombre pour kan? Jean Michel?
Ma ne yan zone d'ombre la la permettre nga comprendre ci le cas ASER?
Non, pas zone d'ombre. Man dafa leer ci man. Sama problème mooy parfois yenn journalistes yi laay jàpp ne am na laaj yoo xam ne buñ ko defoon, ya ca war buñ ko defoon, pour man Thierno Alassane Sall ak ñeneen ak ñeneen duñ leen def. Man démb dama am sens woo maître Patrick Kabou. Maître Patrick Kabou mooy kii.
Kenn ku war a nekk ci biir banque bi. Ci banque ba. Waaw, ci biir banque bi koo xam ni d'habitude noonu lay demee quoi. Boo gisee genre affaire yooyu noonu buy gaawee nii rek, dina am kenn ku nekk ci biir banque bi boo xam ne day faciliter affaire yi. Léegi ñu ne ko pour ñu xam kooku kan la. Ventiler xaalis bi.
Ventiler mooy xaalis bi mel ni tey ma yónnee la Wave 100 000.
Waaw.
Nga bañ ma ko.
Nga yónnee, waaw.
Nga dem jël ko Yónnee ca 50 000 kële, yónnee 25 000 kii yónnee.
man tas ko.
Li ci lii su ma paree dinaa leen ko baaxee, bu dee am ngeen kii ngeen jël intégralité de bi, parce que dafay am solo. Dafa am loo xam ne bu mbir xewee dañ ko war a jàngat, xam lan la, bañ cee demee par parloo, parce que au moins xaalis bu Sénégal la, fii lañ koy defee. Maanaam pas pour l'instant, pour l'instant du xaalisu Sénégal demagu ci. Pour l'instant temps wu Sénégal la ñu nekk le te, parce que tamit le temps et l'argent, comme ni ñu koy waxee. Fii ñuy toll nii amul dërëm bu sénégalais di génne wala xaalisu Sénégal lu ñuy génne di ko jox ASER, di ko jox AOPO wala nangam, bañ naa ñu espagnol bi dem na. Li xew lii la, dafa am loo xam ne soxna si moom la ñuy wax offre spontanée. Offre spontanée mooy budget Sénégal temps la voté nañ ko, c'est 5000 milliards. Voté nañ ci ministre infrastructure 1000 milliards. 1000 milliards yooyu yow gisoo ci tali bi mooy seen fii, xam nga tali bi demul ba gëndalikoo tali mu nekk suuf te bëgg ngeen léegi Aïssatou Diop Fall ci boppam am benn partenaire bu ko mën a defaral tali bii ba mu yegg, lebal ko état Sénégal, Sénégal doog a fay. Léegi partenaire boobu Aïssatou am su ñëwee dafa am fu muy dem, moom la ñuy wax directeur central des marchés publics, muy DCMP. DCMP li muy njëkk a xool mooy ndax kii ñu wax, ndax offre bi ñuy bëgg a def, maanaam ndax état Sénégal ci budget état Sénégal, budget ministère infrastructure, tali bi bokkoon na ci wala déet. Su ci ma bokkoon rek, offre bi dootul spontané, day daanu. Loolu mooy premier critère. Bu ci bokkul woon nag, c'est spontané. Loolu mooy premier critère. Ñu ne deuxième critère, partenaire bii nga xam ne moom la Aïssatou Diop Fall indi, su ma la ko doon gën a misaal sax naa ne la Public SN rek. Xam nga yéen a ngi ak ay studio fee, ñu ngi fa fekk ay nit, seen yeneen studio yi fees na. Pourtant yaa ngi nekk ni benn studio fii nga bëgg ko occuper, te Aïssatou Diop Fall mi indi budget de kii yoon na benn budget boo xam ne c'est 50 millions ci année bi. 50 millions yooyu ay micro lay jar pour leneen ak leneen ak leneen. Yow soxna Ndaak bi nga bëggee ñu defaraatal la fii nga ma dalal nii ak yooyu, nga ne temps la li koy defar lan la 10 millions. Ah, ñu ne 10 millions yooyu koy defar kat, su fekkee ne bokkoon na ci li Aïssatou Diop Fall sóoraale woon ci budget bi, du ci bokk. Léegi bi nga demee DCMP ñu xool daal ne ah, lii de Aïssatou Diop Fall sóoraale wu ko. 50 millions yi mu sóoraale woon ay caméra la doon jar, ay micro, ay leneen, ay leneen ak leneen ak leneen. Waa léegi biñ ko xoolee ñu ne sóoraale wu ko, kon c'est spontané. Léegi loolu mooy premier critère. Ñu ne deuxième critère mooy ndax kii Ndaak indi ndax mën naa financer studio bi ba mu yegg te duñ ko laajaat xaalis, du ñëwaat di laaj Aïssatou Diop Fall naan ko dolli ma lii, ma jënd micro wala ma jënd projecteur wala lii wala laa. Ñu xool loolu ne am na ko. Kooku nag ki mu àndal jëmmi boppam la wala banque am la, banque bu ko ciy jàppale wala comptam mën na ko. Ñu ne ah, am na banque bu ko ciy jàppale qui est Santander. Naa ne BND sax seen xarit yi xam nga. Voilà, léegi BND moo ko ciy jàppale ci ginnaaw bi. Ah, ñu ne waaw. Ñu ne léegi nag deuxième critère bi mën na. Troisième critère bi ñu ne ndax loolu nag boo koy financé fii 10 millions yi, 20 % yi day fekk waa kër gi ñoo koy liggéey, mooy technicien bi moom mooy def branchement yi, mooy def lii lii lii, buñ paree moom lañ koy teg wala nangam, mooy 20 % yi daal du ko yées, 80 % yi ngay man. Ñu ne loolu c'est d'accord. Léegi bu boobaa l'offre est spontanée. Léegi nag boo ñëwee banque bi la ciy gunge, comme ñun bëgguñu ngay tàmbale ba ci dëgg di ñu tardeel comme li xew nii. Xam nga Sénégal depuis 2024 ba tey ñu ngi ci 2 at te ASER li mu war a am ci électrifié ci village yeggagut. Ñu ne pour lu mel noonu banque bi faaw mu Maanaam yow faaw nga dem ut assurance boo xam ne mooy Sonac assurance, nga xam ne mooy assuré ne su liggéey bi yéexee wala melul na waa Public SN bëgg, mooy bu boobaa da ngay ñàkk caution ba nga fay teg. Loolu lay jariñ, moo tax da ngay cautionné, maanaam xeetu assureur la, assurance la. Léegi nag lii fi Bassirou Fofana juumee ak ki nga xam ne mooy Thierno Alassane Sall, règle UEMOA ci wàllu assurance moom la ñuy wax code CIMA. CIMA mooy conseil ou conseil inter-état de assurance, xeet yu demee noonu, noonu la tudd. Dafa am ci seen benn bu ñuy wax article 13, moom mooy wax ne assurance kenn waru ko leble, maanaam teew mu teew lay nekk. Te muy dëgg. Xam nga sànq nee naa la bi may ñëw benn assurance, benn alkaati téye na ma. Non, maa tooñ, parce que man ki may assuré dama koy yónnee affaire yi, mu daggal ma, bu affaire yi waaj a jeex mu wax ma ko. Assurance baa ngi nii, ci saa si la ko dagg wax sax, waaj dafa ma mujj baal sax ak yooyu. Xam nga léegi assurance bi bu dee particulier la comme man, amul leble, xobet xobet la. Léegi boo xoolee Bassir Fofana mi ngi wax keroog, nee na laaj naa Baba Diallo ne ko: yéen lu tax vérifier woo leen assurance bi? Baba Diallo ne ko assurance, policier bi lay jàpp assurance, maanaam bi tey policier bi ma jàpp man tey, su fekkoon war naa ko assurance bi jeexut, maanaam assurance bi mu dagg tey, xam nga man tey mën naa am leb naa ko. Bu fekkee dama koo leb, mooy yoon dafa tere, da ne waruñ koo leble. Nan la ko alkaati bi di xamee? Alkaati day vérifier rek xam ne assurance bi c'est valable, mu ba ma. Loolu la seq ak man, loolu la ko Baba Diallo expliqué ne ko mënu koo xam alkaati bi. Kon dafa jàpp ne moom waa ASER mënu ta xam loolu effectivement. Mais suñ nee la article sàngam, mu dem alinéa 1 ba 12, nga lim benn alinéa 1 bi yem fa juboo, loolu naaw fekk lay niru. Soo demee ci alinéa 7 ba la wax ne waaye am na dérogation, ne la su fekkee ne état nga ko seqal wala état décentralisé muy les maires yi wala société parapublique yi nekk ci état, moo xam muy ASER, SOGEPA, Senelec wala nangam nangam yooyu, ñu ne la am na, mën nga koo leb ba am fay ko. Ñu ne délai bi nga koy mën a leb ñaata la? Ñu ne délai bi conseil des ministres ba moo koy wax. Conseil des ministres mooy lan? Les ministres des finances yi bokk juróom-ñetti dëkk yi seq UEMOA, ñoom ñoo koy dogal. Conseil des ministres boobu bi mu waree ñaata fan la ñu jël, dañu ne bu mu weesu 180 jours, loolu mooy 6 mois. Kon bu Thierno Alassane Sall waxee ne lii dañ koo joxe, waa ji toog ba 48 jours ñëw, ñi ngi woon dans le délai, na Thier bàyyi tappale. La Thier waroon a wax nag mooy lii xew, kan moo ko xewal ak kañ. Le 22 mars 2024 la Baba Diallo bind Mamadou Moustapha Ba, ndem si yàlla si yàlla na ko yàlla yërëm, pour ñu def décaissement wu lii ginnaaw bu ñu signé contrat bi ba noppi. Kooku defu ko, kooku defu ko, muy Moustapha Ba defu ko. Le 22 mars lan la woon? Mooy jour meeting de collectif bi nekkoon Mbour. Le 24 ñu voté dimanche 26, 27 su ma juumut, ñu proclamé résultat yi. Soo demee ci constitution bi, son article 36 daf ne le président de la République élu entre en fonction, muy Diomaye, après la proclamation définitive des résultats de son élection et l'expiration du mandat de son prédécesseur, muy Macky Sall. Kon président de la République élu entre en fonction. Entre en fonction boobu nag moo ko may mu loolu fële ca hôtel Azalaï, moom ak Ousmane Sonko di càmbar yenn dossiers yi ba taxoon ñu convoqué woolu Mamadou Moustapha Ba, ancien ministre wala waaw ministre des finances. Ca lañ xoolee dette cachée, ca lañ gisee lii. Biñ paree conclusion bii la ñu defee, Ousmane Sonko dane leen léegi loolu ba mu amee ginnaaw bi ñu càmbar le 2 avril, léegi expiration, président nekk na président. Ousmane Sonko ñu teg ci ay fan ñu tabb ko premier ministre, teg ci fan tabb gouvernement. Ñu dajale gouvernement bi ne leen bi ñu càmbaree 80% ci ay contrat yu ñu fi fekk, contrat yu baaxut la, yu jaarut yoon la. Kon lu dul paiement vital bu leen ko fay. Paiement vital mooy lu mënta ñàkk, mel ni Aysatu ne lii mooy budget bi, waaye gis nañ ne contrat yi dafa am nii lu dul tey moto yi war a dem reportage, ñu ne essence bi daa jeex, yow ndaag Loolu képp nga war a fay, bul fay leneen. Buñ la jënd loowaat la naan la nañ dolli lii wala nañ dolli laa wala affaire luxe wala nangam ak nangam wala yooyu, lu dul lu mënta ñàkk, bul ko fay. Waaw, léegi ñu dem ba le 11 juin, Baba Diallo la mu laajoon Moustapha Ba te Moustapha Ba jotu ko koo defal, Cheikh Diba moom la fi fekk ñu defal ko ko le 11 juin. Le 11 juin, le 10 juillet, sans Baba Diallo doo ko bàyyi. Te avant bii Baba Diallo 928 villages lañ doon wax, ñu jékki-jékki xam ne gañe nañ leen, ñu defaraat mbir mi, dolliwaat ci 500 et quelques villages, muy 1500 villages. Kon lu taxoon ñu defoon ko 928 villages. Léegi le 10 juillet, maam ma kii Jean Michel, juillet, 10 juillet, Jean Michel falu, ñu tabb ko. Jean Michel def li ñuy wax ay mission technique, dem xooli ndax matériel ba ñu war a commandé ak loolu yëpp jaar na yoon. Ñu xool ko, ya ci jaaru yoon, ñu ne leen defaraat leen câble yi, câble sàngam lañ bëgg wala parafoudre sàngam lañ bëgg, lii false la wala nangam ak nangam wala compact wala contacteur wala ay fin de course, arrêt d'urgence bi, est-ce que qualité bii la, qualité bi mu gën, ba loolu yëpp am. Léegi ñu tàmbalee doxal 37 milliards yooyu nag la kii di wax, muy société bi nga xam ne mooy AOPO. Bi mu ko jotee, yaa ngi dégg Thierno Alassane Sall naan yóbbu nañ ko dëkk sàngam ak sàngam. Dafa fekk ci cabinet avocat yi koy séq am fa benn Sénégalais boo xam ne mi ngi tudd maître Patrick Kabou. Maître Patrick Kabou, turam buñ koy bind en espagnol doo jàpp ne ab Sénégalais la, buñ koy lire, buñ koy prononcé. Kooku ñëw xool, parce que affaire bi dafa gaaw, mooy décaissement bi dafa gaaw, ñoom sax mu jaaxal leen. Ñoom buñ ko xoolalee ñu ne ko tey ci ñëw, maître Patrick Kabou ñëw dem DCMP, DGID, ñu wane fa ne war nañ leen a jox près de 1 milliard bu manqué tuuti, 900 et quelques millions. Mais biñ demee yóbbul DCM, DGID mbir mi, ñoom ñu gis ne loolu du dëgg. Ñu ne ah, nañ càmbaraat, war nañoo fayaat DCMP, direction centrale marché public, war nañ ko jox lu jege 500 millions. Ñu dem laaj leen, ñu ne ñun seq ñoo yéen ay joxante xaalis. Ñu xoolaat, ñu ne waa ARCOP war nañ leen a jox cent et quelques millions. Ñu dem ci laaj waa ARCOP, nanguwuñ leen a tontu. ARCOP boobu moom la Sayer ñaa jiite, ARCOP bi mujj dugg ci coow li, danañ ci ñëw. Léegi yii yëpp bu mu amee, kee mere sous-traitant bi moom xoose. Xam nga tey dañu la waxoon ne la 20% entreprise sénégalais yi ñoo koy gagné, mënul ñàkk. 20% yooyu nag soo ciy génne kii, dafa war a am ay yeneen sénégalais ñoo ko war a remplacer. Lii moo waral loolu. Léegi nag coow li bu mu amee, kii ñuy wax Seydou Kane ñëw na seet si Jean Michel, mooy wax ji mu wax démb ne ko nangam ñu daje foofu. Laay waxee ne sëriñ si, sang si, nañuy moytu yenn homme d'affaires yi wala yenn homme politique. Waaw, non, waa moo tax ma ne la.
C'est que ni nit ki war na, parce que liñ ko waxtaanee wax na ko moom démb Jean Michel. Nit ñi dégg nañ ko, donc quintessence rencontre bi moo doon ñu wax ci marché bi.
Xam nga tey marché moom contrat la buy dox ci diggante nit, mën ngaa defal à l'amiable. Tey buñ la ne woon sëriñ sàngam la, nit ñi dañ xel dana ñaaw, ñu ne ah, kon kooku lu ko Seydou Kane jox ba tax mu man leen a nangam, xel yooyu yëpp.
Heureusement ba tudd tur.
Waaw, non, wane la tey buñ ko tuddoon, man moom xam naa kan la, soxla wul ma koy wax. Xam nga, mais déedéet, non, xam nga xel mënoon na cee tey, te pourtant mën naa am jàmm rek la ciy dox. Moo tax am na ñoo xam ne da ngeen leen a war a moytu. Ñun suñuy wax di dànkaaf lu ne politicien def na ko fi. Xam nga bu ma nee la sëñ Muntaxa mii jël nañu ñaari terrain ci littoral bi def ko ci turam, nit gis ko doo gis ay turu ministre yu am 20, yi am 30, ñi am 10, yi am nangam ak nangam. Biñ demee yegg, sëñ bi da koo gàntal bañ. Jëlaat nañ fii ci Diamniadio lañ fa jox docteur Ahmed Lo fii ci Diamniadio, lu ko ëpp lañ ko naroon a jox, parce que dañ ne ko woon boo demee ba nar xalaat extension université Touba mën nga ko faa dolli. Sëñ bi ne yittewoowu ko, parce que lu sëñ Muntaxa séq ak waa réew mi mooy bu réew mi nekkee ci mbënn wala catastrophe wala lakk wala ay accident, Yàlla tere, mu jël alalam moom dimbala réew mi, mais du leen dimbali ko. Yu mel nii la ñu war di fésal. Moo tax boroom xam-xam yi war di moytu yenn nitu nguur yu jubati yi. Lii nag bi mu amee tey, ay nit taxaw fii def benn mouvement bu tudd lan samay 37 suñu ta. Est-ce que xam nga tey Sénégal Génneegu dërëm te ñàkk génne dërëm googu ñu ñàkk génne dërëm. Est-ce que xam nga caution bi nga xam ne moom la xoose def muy 47 milliards? Su affaire bi amee problème, bu ASER defee réclamation, moom day perte xaalis boobu, Sénégal koy moom. Te pourtant Sénégal dugalul dërëm. Temps bi ñu nar a pertal foofu lañ koy fayee ko. Kon léegi ñi fi di fi teg mouvement, kon mouvement bi ci lu mu jëm?
Mais aussi leen dafay baax ñu leeral 37 milliards yi, comme loolu effectivement ñun loolu rek lañ bëgg.
Waaw, xam nga non, mais yow boo ko bëggoon a xam, man ku mel ni man, boo ma teeloon a laaj, man yàgg na maa alerté. Sama problème nag mooy, xam nga, damay faral di wax ne gis nga journaliste yi, jeune reporter yi, yéen xam ngeen samay xarit ngeen, bu leen kenn complexé loo. Aïssatou Diop Fall bokk na ci li mu ko gën a nawee, dafa am lu ko Sidy Lamine na ko yar ci journalisme. Aïssatou soboon na moog Mati, dama lay wax rek, Sidi xam nga amul woon complexe, Sidi moog mën a yam, autodidacte lañ. Mais gis nga foo masaan di dem ak lu ndaje nangam nangam, Aïssatou la fay yebal, parce que xam nga lan la xam mooy lam ko lay vrai journalisme dëgg lay laaj. Xamal na ko ne laaj ko conférence de presse, lan mooy différence conférence de presse ak point de presse. Da ngay dégg ay nit naan la point de presse su amee mooy doo laaj question, dañ leen di napp rek. Point de presse mooy doo génn point yi. Yaa ngi dégg bi Ousmane Sonko di def fële ca ministère ba fële, bokkoo la ñoom Elimane Pouye, ay Sosepa, laaj Birame Souleye, laaj Mabouba Diagne ak yooyu. Loolu xam nga point de presse la woon. Te pourtant laaj ngeen laal la Rasoul bu Sénégal set laaju fa ak keneen ak keneen ak keneen. Bi ndaw tubaab si doon laaj, kooku laaj na, mais bi mu laajee daa génn thème bi, daa génn point yi. Moo tax Ousmane Sonko recadré waat ko ne ko non, loolu duñ ci wax. Léegi nag bu fekkoon ne conférence de presse la nag, libre à toi, bu la neexee laaj lu la neex. Moo tax yu mel ni ngelaju yu mel noonu faaw ngeen pànk. Xam nga man bi may nekk gënee doon ndaw, dama doon déglu Mati Trois Pommes en tant que reporter, ay ñoom Pape Cheikh Sylla, ay Aïssatou. Mais da ngay xam ne Wolfu Sidi, loolu c'est Sidi, loolu mu def ci ñoom tey mooy jeexital ba nii. Te loolu bu ma la koy wax benn xeetu kii la, parce que tamit am naa vécu quand même. Saa Wolof mi ngay gis fréquenté wut école ba pare toog di wax ak yow lii, mën a xuus ci dossier yi, liir, téye lépp. Man met voilà, maître Patrick Kabou, man démb man maa ko message bi ma koy dama yow dama la waroon a woo bu yàgg, ne ma dama la déglu depuis nangam ak nangam, parce que xam na ne dossier bi cofuma ko. Te it nag ma lay xamal ne ci tappale yi bokk naa ci ñi ci njëkk a woo, dama di ceddo rek.
Am na solo.
Voilà.
Ñu wax ci beneen mbir bu am solo di match demain bi, Sénégal France. D'ailleurs mu naka nekk beneen remake bu 2022, ñëpp di ñaan nag li am xewoon 2022 am suba.
Waaw, xam nga dafa am lu Ousmane Sonko wax sànq: bu nit ñi jàng xuloo, demal jàng tontu. Bi ko Perelman laajee ne ko match bi am nangam, mu ne li may wax mooy avant tout match la. Ma ngay tontuwaale Maroc la xewoon Maroc. Avant tout football la, mais football li muy nekk nekk caaxaan, parce que Jeux olympiques yeeg yeneen yi fi am yëpp, da ngay gis ne après bi ñuy nekk ci royaume moo tane sax bi ñuy nekk jamonoy Moyen Âge, nga xam ne nit ñi daanaka comme rab yi lañ doon def ak yooyu. Mais bi ñuy nekkee ci royaume mu tane, mais bi ñuy demee ba république ñëw ak yooyu yu ñuy moytu yu bëri. Léegi fi réew yi jaayante doole mooy ci ay infrastructure, mooy ci sport, surtout Jeux olympiques wala yooyu. Mais am na loo ci jànge muy boo ko xoolee ci wàllu géopolitique, loolu la ko tontu. Ousmane dafa lare, Ousmane dafa lare ne ko ku xool, waaye nag avant tout dana mel ni Afrique moo gagné Afrique. Mi ngi wan Sénégal kii ne ko kon léegi kan moo gën a soxla boppam? Xam nga France mu soxla nit ñi ñuul ñi parce que xarañ nañ, mën nañ li ñuy def ba équipe am la ca gën a ñuul moo ëpp fuuf. Kooku warulaa yeb. Gis naa Kylian Mbappé keroog moo ne parce que Maroc daa dóor wala match préparatif yi Sénégal def, Kylian Mbappé ne est-ce que Sénégal moo doon champion d'Afrique? Xam nga mi ngi ñuy jéem a affaiblir. Waaye li Ousmane Sonko wax tey tontuwaaleel na ñoom Pape Thiaw, tontuwaaleel ñoom Elimane Ndiaye. Te loolu bu ko joueur français yiy dégloo, nga xam ne li ëpp ci ñoom dañoo ñuul, mën na leen a déstabiliser. Parce que nag wan na la ne ah bien sûr, bien sûr, ah yow ki nga ñëw di nangam ak nangam, avant tout yow tey soo amoon jom ji Elimane Ndiaye am, Wala ji gone gi Sarr am wala nangam nangam, Cameroun ngay fubal. Loolu la, loolu moo ciy dëgg, loolu lañ ciy wax. Beneen bi nag mu nekkoon wane na ne ñun France moo ñu gën a soxla, parce que soxla ñu moo tax mu jël ay nit jëlul fële. Te loolu mooy li doxoon guerre mondiale bi. France suñu ay tirailleurs lañ leen di tuddee, tirailleur. Xoolal baat bi, au lieu nga ne ay tireur d'élite, tuddee woon noonu tubaab yi de, waaye na nga leen a tuddee les tirailleurs sénégalais. Tirailleur mooy ki mënul njam, nga xam ne yow chair à canon nga koy doye. Ñooñu doon ay jàmbaar bi ñuy dem naani lappat takki lappataake, ñi takk tul, ñi takk dàkku ndaam, ñi takk nangam nangam. Am na sama benn maam mi ngi may nettali, nee na ci deuxième guerre mondiale bi ñu ne demoon na quoi, mu ne booba benn xaritam nee na daa laxat jaakum la, même daa tul, mais nee na kooku laxat jaakum la doon lañ doon tari quoi. Nee na day wax loolu ba pare di xuus ci biir bal yi, affaire yi dal te du daanu. Ah, nee nañ benn tubaab jékki-jékki rek commencé moom naan jaakum jaakum, te nee na tubaab bi le fait que mi ngi naan jaakum jaakum, mais affaire yi laalu ko. Biñ demee ba gagné affaire yi, ñu blanchir affaire bi nag, ñëw ne léegi ñii la andi ñu def ñi di loolu même scénario la. Léegi yow ci suñuy ressources tamit noonu la. France lu tax muy taal di niitu di leer? Parce que Niger la, uranium bi nekk Niger, uranium bi nekk Niger, mais ci la France di niitoo, te Niger a nga lëndëm kurus. Te pourtant uranium boobu su dee mooy combustible bi, mooy ndox mi, mais li koy enveloppé zircon la. Sénégal la am. Sénégal, France cinquième ou quatrième réserve mondiale ci wàllu or, te amul benn toq or ci suufam. Kon oru kan la? Oru Mali la, oru Sénégal la, ak yeneen ak yeneen. Kon bu ñu xamee suñu bopp, xam sa bopp, moo tax loolu la Ousmane jëfandikoo. Suñu xamee suñu bopp, gis nga lii ab jaarandi la rek. Suñu bor yi FMI day tappale rek. Am na ñu ko def, ñu baal leen ko. D'ailleurs sax dañu waroon a def des séries de marches parce que waruñ koo fay. Mais bala ngay yegg ci loolu mooy Ousmane li mu def, parce que Sénégal amul problème. Dañ la bëgg gëmloo ne da ngaa am crise wala da ngaa nangam. Yow yi ñu waxal fii yëpp te dara yokku gu fi lu dul café Touba. Wax ma lu yokk bi fi Ousmane Sonko di nekk fii, wax ma lu yokk. Ceeb wàññiku na, diw wàññiku na, essence. Tappalekat yi nag mën nañoo wax lu ne. Xam nga tey ñu bëree ngi dem ci Shell yi wala dem Total yi, sooy jënd 10 000 ñu pare laaj la 100 francs. Man keroog dama doon dem Touba, sama benn papa ñoo nekk ci oto bi, sama rakk moo doon dawal, sollu 50 litres 35 000 francs. Waa ji ne ko danga may jox 300 francs nangam, mu di ko naan waa non, ñi ngi yokk affaire ba pare. Sama rakk papa bi naan non, ñi ngi yokk affaire ba pare, taxaw wàññi daal koy yokkaat. Ma ne ko déedéet, yokkuñ ko ne. Mu ne am, ma ne ko 35 000 ñaata lañ la ci laaj? Mu ne ma 300. Mu ne d'accord. Ma ne ko léegi yow xam nga 35 000 ñaata lañ la ci wàññil? Mu ne am. Ma ne ko 70 francs lañ wàññi ci litre bu nekk. 70 000 francs, 70 francs multiplié par 50, yaa ngi tombé ci lan? 3500. Ma ne kon ñu wàññal. Ma ne ko léegi nañ nangu ne dañ ko yokkaat léegi, waaye léegi ki la wàññil 3500 yokkaat ci 300, kooku daa yokk. Ma ne ko lii moo fi nekk lu dul café Touba. Kon ndegam loolu la, te teewul ñi ngi doon fay bor yi ba pare tey wàññi njëg yi. Kon dalay xam ne FMI daf ñu yàgg dugal ci guuta. Moo tax Ousmane Sonko ku yabu xam nga mbir mi. Beneen bi mooy ci affaire góor jigéen bi mu ko laaj ak nam ko tontoo. Mu ne ko ndax da nga ciy delloo? Mu ne delluwaat ginnaaw la parce que France ko bëgg. Xoolal loolu tey bépp tey loolu sëñ Mountakha bu ko dégloo dana am fierté ci Ousmane Sonko. Sëñ Babacar Sy Mansour mi nga xam ne bi Aly Ngouille Ndiaye ñëwee 2016 xaw ma 2017, ñu doon def benn cérémonie officielle bu ñu doon def, mu ne ko mbirum góor jigéen mi laa bëgg mu dakk. Xam nga loolu luñ ci teg France, lu mu ci teg fii c'est sëñ Babacar Sy Mansour nga xam ne tey mënu fa dugg ci jamono boobu nag laa wax. Babacar Mboup bokkoon na ci ñiñ fiise ak ñenn membre ànd sàmm jikko yi. Tey ku mel ni sëñ Babacar Sy Mansour su dégloo lii Ousmane Sonko wax dana ci gën a fier. Képp kuy nitu diine tey li Ousmane Sonko wax nii nga xam ne moom la mag ñi daan xeex mooy souveraineté économique, mais jël suñuy valeur, tey da nga am obligation sax ci continuer di ko ñaanal, bu la neexee bu mu la neex, parce que affaire yi nekkul ne ay damaa fan kii wala damaa nangam nangam, déedéet. Mais nag yonent bi daf la wax man raa minkum munkaran fal yuxayyirhu la wax bi yadi. Le jour d'élection bi yadi la.
Wa in lam yastatix fa bi lisaani. Sëriñ si wala imam yi, les jours d'élection, bu fekkee ne amul candidat bu taxaw wane luy wane ne moo ëpp Ousmane Sonko ay valeur, kenn ku ci moyen le saw carte Ousmane Sonko, bu boobaa war nga Yàlla. Si li may wax dama yonent bi laa lay nettali. Bul ree. Ah, lu léegi boo reetaane foo koy teg? Ngóor jigéen, l'islam bëgg na ko wala bëgg ko? Waa léegi ban politicien moo leen ñemee affronter ba def durcissement? Foofu laay waxee. Xam nga affaire yi, bul xool Ousmane Sonko la wala Pastef la wala Saa Wolof. Man Ousmane, xam man Ousmane Sonko damay wax ne yenn saa yi sax ma wax dara nit barke démb mi ngi ci ñu ne ma yow Pastef a tax ngay wax na ma ne leen man Pastef, même bu dee tey sympathisant Pastef la wala militant Pastef la, parce que dafa nekk ci dëgg li may wax di leen profiter. Même bu ma nekkoon Pastef, bu ma gisee lu dul dëgg dama ci dul baaraam. Ñiy mer mer seen affaire la. Ñaata lu baree baree bare bi ma koy wax ànduma ci ak ay militant Pastef yu bëri am na. Kaawu Lat Diop, Mouhamed Dieng bi ma koy wax fii wéet naa ci, wéet naa ci ak yeneen ak yeneen ak yeneen, te ñu mujj gis li ma gis keroog bi may débarqué ñëw di bi ñuy kii Aysatu lu ma taxoon a dem naam Aysatu sama jigéen la, mais Ousmane ma yëkkati woon parce que dañoo taxaw tey ay nit bëgg gëmloo nit ñi ne Ousmane ko jàppalu wala Ousmane tax ñu jàpp ko. Pape Ngagne biñ koy jàpp taxaw naag kuy ñëw di ko supporter si di yëngu ci kii, ma ne ko yow boo sañoon Pape di ñibbi tey muy xem, ma ne ko Yàlla xam na ko boo sañoon yow duñ bàyyi Pape. Pourtant biñ ngoon jotee bi Pape delloo këram biñ ko dékkee micro lu mu wax Ousmane Sonko nangam day assumé bu fekkee ne dana ma bett mu nangam, kon xam na ne kiiwu fa tappale jaru ko fi.
Am na solo, merci beaucoup à toi Saa Wolof, plaisir la woon en tout cas bokk ak yow waxtaan bi, bàyyi la nga tàggoo ñu la doon teewlu.
Non, sant la.
Toujours un plaisir.
Non, ci yow la, parce que tamit laaj yi moom day macha Allah, bokk nga ci journaliste yi nga xam ne sawar naa jàkkaar. Man ñaanuma kenn dara koo xam ne ci ay question wala na, mais au moins nit ki bu lay laaj même bu àndut ak yow dana la bàyyi, donte ne dana la tànc wala dina la lii ak laa ak laa. Beneen bi nag mooy dama bëgg man télé patriote yi yeeg wala télé comme niñ koy waxee xar yeeg télé kuluna yi, man yooyu gëwma ko. Xam lu ma gëm? Télé télé la, mën ngaa bañ a d'accord ak kii comme ni ko Aïssatou waxee, nee na moom ci boppam jëmmam la, mais tënkul kenn benn emploi ku ci wut lu la lu ko neexit wala nangam nangam, du noonu lay demee. Mooy na ni Sidi Lamine di demee la bëgg di roy. Waaw, non, maanaam damay wax nit ñi di ko même ci yeneen télé, man foofu it kum neexit ñeneen ñi may wax opposition bi it télé bu nekk solution TV bu Sa Ndiogou, pourtant noonu la, c'est la même chose. Moom nëbbul faram Pastef, nëbbul jàppale bi muy kii, mais amut tey ñu naan la bul andi kii wala nangam, asanay coordonné te kulu naa la. Léegi nag boo mënta dékk Saa Ndiogou nag sa affaire la. Man Saa Wolof bu ma nekkee élément Pastef jàkkaarloog saa soxna Ndaak mi jàpp ne dafay wax lu contre Pastef wala dafa am argument yu may contredire ba du ma ko ñemee, maa ñemewut. Wala tamit nit ñi léegi day raar nga mën a fekk ay waa Pastef jàkkaarloog waa APR wala nangam nangam, am na ñu ko ciy def. Loolu moo am solo. Bu ko defee boo yoree dëgg nit ñi seetaan danañ xool fan la dëgg gi nekk, mais ñiy belu fii àndandoo di jëw wala nangam ak nangam, yenn góoru mbootaay yi di jaama gën a xam, yooyu yëfi tappale la, baaxul. Ah non, xam nga yow ni Momo Cissé di def fii, xam nga loolu c'est pas du journalisme. Du kii.
Donc keccet ko ci wax ba mu set. Comme ngeen keccet ko ci ba mu set.
Ma ne man nag Ndaak man de xam nga ma ne maa fi ñëw.
Voilà, merci.
Dama ne danaa ko ci rax, maa ñëw fii ñëw defal la émission, lu ma neex laay wax.
Ci micro bi.
Waaw, ba muy diri cin li moom di cin li Aysatu wuy ma Aysatu nag duma Mamadou, xam nga moom moo ko yàqal. Moom mi ngi diri Sonko cin, diri cin amoo boo commencé diri doo yëkkati. Taa commencé di diri cin li ba mu yàgg rek yëkkati, xam nga ndigg lay bañ, cànk li mooy bañ. Mais sinon moo yàqal Aysatu. Aysatu daa waroon a jël cin li diril ko boppam, boo defee Ousmane di del siwaat, waaye jëri cin li il leur fallait juste 80 moins de 91 heures de temps mu ñëwaat riigu assemblée. Moo yàqal Aysatu, moo yàqal Aysatu. Émission boobu sax laa bëgg ne ci réej jàkkaarloog ñoom, waaye dafa monologue de trop. Ah waaw, day xam di leen xamal ne man maay borom kër gi fii, fii sama yëf la. Voilà, di encourager patriote yëpp nañuy ñëw fii. Voilà, loolu mooy waaw.
J'ai des relations particulières ak eux. Muy les gens de Pastef.
Loolu moom dëgg la.
Vraiment, ku ma si woo daf may wuyu si.
Donte kulu naa nga.
Waa, xam nga, man wax dëgg fa ne Yàlla, je fais du journalisme et assumé la. Man nekk ma fii di la xalamal, nekk ma fii aussi di xalamal, te man je suis heureuse ma invité un genre de l'APR, ñu xamal lu ñu wax yow pacifienne.
Non, loolu dëgg la.
Donc man je suis heureuse.
Loolu
Su ma toogee saa wala mu ne ma yow APR.
Non, dama lay tooñ. Non, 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 doo APR de, kulu naa nga laa la wax. Waxin la yaag daaw de laa yeb. Pourtant man damay toog débat nii koo xam ne Pastef la fa, yenn saa yi damay jékki-jékki ne nga jëg yow, man maa bëgg contradiction, waaw.
Dafa am importance quand même, contradiction, et en plus ci réew mi lañ bokk, n'empêche nag heure wax dëgg bu jotee.
Waaw.
Danañ ko wax, te am na yenn ci ay doxalin yoo xam ne soo ci àndee danga ciy wax, soo ci àndul aussi wax ko que ne danga kaa war a wax. C'est toujours un plaisir dalal ko ci kër gi, jox leen di daje demain incha Allah ci beneen numéro Entretien avec. Jaajëfal bu baax ki nekkoon ci cadrage et montage bi. Merci beaucoup à la régie.